Ko de. Waaw, kon nag Maarufil Karxi moo tax gis nga xale bala nga koy yeb xaral ba xam fu ñu jaar ak moom. Waaw, Maarufil Karxi ak ni cëram toll ak ni ñu ko tuddee, ñaari waajuram ay chrétien lañu woon. Ñu jël ko yóbbu ko ca église ba pour ñu former ko. Waaye bu xëyee, prêtre bi xëy ni ko qul thalithu thalatha, maanaam loolu la ñuy commencé ñoom seen jàng, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, mooy ni ñuy def seen nii. Waaw, maanaam wax loo ko loolu pour ñu tàmbali jàng bi, ni ko qul thalithu thalatha, moom itam mu ni prêtre bi qul huwa Allah. Waaw, jeex na. Qul thalithu thalatha moom la ko maître bi di wax, waxal au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Moom it mun ko qul huwa Allah ahad, Allah as-samad, lam yalid wa lam yulad. Mu door ko mbéj, mu daanu ci suuf, dëkke kook moom ba mu ëpp semaine, mu boobu ay bagage am dem. Te boobu 12 at la am. Ba mu way jur yi di jooy fu ne, di ko seet, di jooy fu ne, ni ah moom bu dellu si woon sax diine bu mu bëgg a bokk rekk ñu bàyyi ko mu bokk ca. Waaye ba mu dellu see, ñoom ñaari way jur ya ñoo dugg ci diine ci par force, ndax faydaam. Moo tax ku sa way jur génn ci la nga nekk rek, boobu dafa am lu des. Waaye dégg gi mu dégg te mooy au lieu mu ñaan Yàlla xale yi, mu ñaanal leen Yàlla. Beneen mag di boroom cër, Malik ibn Nuwayra, ñëw ci kanamam en tant que gouverneur, ni ko dama bëggoon nga ñaanal ma Yàlla, ndax dañu nekk ci crise te dégg na ko ñaanal Yàlla mu nangu. Mu ni ko li ma ci jaaxal day mooy bi ngay ñëw ci man romb nga junney nit yu la ñaan Yàlla. Lu mat a déglu la. Waaw, moom gouverneur bi nee na sëriñ bi te mu ngi yor mbuusu xaalis di ko jox sëriñ bi, ni ko dama bëgg nga ñaanal ma Yàlla, ndax dañu nekk ci crise. Mu jël loxo bi def ni mbuusu xaalis bi pour delloo ko, ni ko li ma ci jaaxal mooy bi ngay ñëw ci man romb nga junney nit yu la ñaan Yàlla ba noppi, te boo mënee gëm ni man kot mën naa ñaan mu nangu, nga war man nag gëm ni junney nit buñ la ñaanee Yàlla it mën naa nangu. Mu ni ko kon luy pexe? Mu ni ko nga may ma laaj sama borom ci barke yonent bi ndax sañ naa la ñaanal.
Semaine bi passé bi ngay wax rek la.
Wallaay ndeysaan, bi mu demee ba laaj, dañ ko ni pour nga sañ ko ñaanal fokk mu tuub li mu def nit ñi ba noppi.
Bu tuubee li mu teg nit ñi ba noppi te dootu ca dellu, bu ko regee sañ nga ko ñaanal. Pour wax la ñaanal Yàlla fële ca xale ya, ñaan Yàlla fii ci gouverneur bi. Chaque chose en son temps. Moo tax di xàmme yenn yi dafay baax.